Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñi ngi leen di am kontaante ak mbégte di leen ziare baax a baax, di leen nuyu, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sahibul fadila wala si la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi. Ñi ngi fii tey ci fi nga xamante ne moom moo di Touba, tey di bis bi nga xamante ne moo dëppoo ak 27 ci weeru Soxbaan, muy màggalu ko Sëñ Massamba. Ñu ñëw tey fii ci marché Ocass, ci kër gi nga xamante ne moom mooy kër Sëñ Moustapha Massamba. Bin ñëwee nag fekk nañ fi taalibe yi, ñu ñëw di ziare si, ñu ñëw di def li nga xamante ne moom moo lañ baaxoo gis ci bis bu mel nii nga xamante ne moom mooy dikk di saafonte ak sang bu tedd bi nga xamante ne moo fi nekk, waaye ñëw di feeñal seenu cofeel ak seenu njébal ci moom. Bi ma dikkee nag maa ngi fi fekk mboolem ñi nga xamante ne ay taalibe lañ, jóge ci réew mi, ñi jóge ci bitim réew, ñi jóge ci bitim Touba, ñi jóge ci biir Touba, ñëpp ñëw ngir fas yéene fësal seen cofeel bi nga xamante ne am nañ ko ci Sëñ Massamba. Képp ku ne Serigne Touba ne Sëñ Massamba, ndax borom xam-xam yëpp dëppoo ci nañ ne ci lu Serigne Touba bind Sëñ Massamba moo ko maas. Ba tax na tey kon ñu ñëw tey fii nga xamante ne moom moo di kër gi. Tax naa damay daal di nuyoo ak sama mbokk moo xamante ne kuñ xam la ci dëkk bi, muy Serigne Modou Mbaye Touba. Moom laay nuyu, mu wax ma li nga xamante ne gis na ko ci bis bi ak jëmm ju màgg ji ñuy màggal tey, ak kan mooy jëmm ju màgg jooju ñuy màggal.
Jërëjëf, man la Modou Mbaye Touba. Waaye nga xam ne daal sëñ Massamba doon koo xam ne mbub moo ko solol mu jëkk, ndax it nag dafa doon koo xamee ne si daa doonoon kenn ci Serigne Touba. Nee naa léegi ki nga xam ne laata muy gane si àdduna ci waxin am na cër, daa ñëw fekk fi cëram. Bi mu ñëwee fekk fi cëram itam, ab cëram doy ko sëkk. Ñuy ñaan Yàlla sa borom defal ko, dina sa borom fayal na ko. Ñoo ngi fii nag toog, ñoo ngi fii nag ci kër Serigne Moustapha ci marché Ocass, ci fi nga xamee ni si ni mooy bérébu sëñ Massamba. Ndax it nag Touba yaatu na lool, fenn fu ne ab cëre nga fa, waaye marché Ocass moom boo fi duggee sa xel dem ci sëñ Massamba. Te njabootu boppam gi nga xamee ni si ni ñoom la sa borom jaar la ci ñoom. Fi mu ne nii ka ca bopp ba muy Serigne Moustapha moom sëñ Massamba ak Serigne Mamor ak njabootu sëñ Massamba gi yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla sa borom yàggal leen fi te wéral leen. Waaye ki nga xamee ni si ni lépp lu sëriñ bi bind sëñ Massamba ko maas. Sëñ Massamba daal dañ koy ñaanal sunu borom fayal na ko. Sëñ Massamba doon koo xamee ni si ni dëgg-dëgg dama naan sa borom moo ko baaxee sëriñ bi. Sàng nii rek maa ngi naa Serigne Moustapha li yéeme danga na ko daan def, ndax jëmm ji toog toogaayu Serigne Massamba, bu ndigal masaa jóge ci sëriñ bi tabbi ko sëñ Massamba, bu duggee ab noppam moom Serigne Moustapha mii day ubbi koppar fooram, génn lim ba joxe ko, delloowaat gaal ga, diglu taalibe yi, lu ci waay ñëw mu defal la ko ca. Loolu nag dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla loolu mooy ndigal. Xam nga yoonu murit dafa doon yoon woo xam si ni ñuqi ak ñukk rek fi ne. Ku la raw ci ñukk raw la ci ñuqi deetoo ko seen. Ba tax na ca sëñ Massamba daa am ndimbalu sëriñ bi. Sëñ Massamba daa am ndimbalu sëriñ bi. Ndimbalu sëriñ bi mooy wax dëgg Yàlla benn lim bokk ak sëriñ bi doon sëkk, waaye loolu duyu ko. Dani moom ci wàllu boppam daa bokk ci njabootu sëriñ bi moom sëñ Massamba. Ndax it nag li wér ci wér mooy moom la sëñ bi séddoo woon ak kaamil bi. Kon nag dañ koy ñaan Yàlla sàmm defal ko jàmm, may ko fa nu gudd ànd ko wér. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, Modou Mbaye Touba di kenn koo xamante ne dootuñu ko laajteeti ci dëkk bi, ndax jëmm la joo xamante ne di ab géwal, waaye tamit di def di waxkat lu baax, di dikk ci bis yu mel nii, di waxtaane lu mel nii, am na solo lool. Kon mbokk yi, ñi ngi agsi fi nga xamante ne moom moo di marché Ocass, kër sëñ Moustapha. Xam naa ci kanam tuuti dinañ jéem a dugg ci kër gi, xool ñi nga xamante ne teew nañ fi ci ay autorité, waaye tamit xool ñi nga xamante ne teew nañ fi ci ñi nga xamante ne dañoo ñëw ngir ziyaare si. Waaye lu ci mënti xew rek, incha Allah rabbi, ci kanam tuuti des na jokkoo ak ñoom, jéem a xool ba xam nan la ñuy def ba ñuy yëkkati ziyaare yi teg ko ci biir Rafah TV, ngeen seetaan ko, am mbégte ci fa ngeen nekk. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, ci kanam tuuti incha Allah.
Ndigal rek a tax ñu wax, waaye fii liy sunu warugar mooy sukk Ubbi sunuy nopp, ubbi sunuy xel, ñu digal nu ñu def. Ba pare, suñu defee ba pare, ñaan ñu nangul nu ko, ba pare ngërëm topp si. Maa ngi ziyaar sama sëriñ, sama yaakaar, sama bunt si Cheikh Massamba, sama bunt si Cheikh Mat Bamba. Ba ma amee 9 at ba tey man ak moom la, muy sama waajur di sama lépp. Maa ngi nuyu bu baax Serigne Cheikh mu sëñ Mouhamadan. Serigne Cheikh moom mooy kuy couleur kër Cheikh Massamba. Cheikh Massamba rekk ka ñor. Waaye nag bala noo sori si wax ji, ni ma ko sëriñ bi digalee, fu noo yëkkatee sunu kàddu si jataayu yoon wi, nanu jëkk ziyaar sëñ Muntaxa, nan ka ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te mu ànd kaak sama sëriñ bi. Ma si wàllu cëru waa kër sëñ Tuubaa, may leen ma ma nuyu sama sëriñ, sama xarit Cheikh Abdou. Ba pare nag nuyu nag mon frère, monsieur le maire Dame Diop, nuyu Cheikh Mbacké Sakho, le maire Talla Sylla, le gouverneur, le préfet, nuyu ñu ngi àndal yëpp ko lim juum. Dame, ñu ngi lay dalal bu baax. Léegi la fekk fa nga nekk, wax la ni la kat man maa leen waroon gàttandu, maa leen waroon dalal, ndax kat ñëw ngeen fii fi nga xam ni sama lépp fi la nekk. Kii nekk sama gannaaw mooy sama lépp. Gan gu mu am rek maa ko war dalal, maa ko war teeru, rawatina nag su ngeen ñëwee si bésu Cheikh Massamba. Ñun taalibe Cheikh Massamba ñu ngi sant bu baax sunu boroom bim nu booleeg si nu bokk nu doon cëru sëñ Touba, waaye si biir kër Cheikh Massamba, ndax ñépp a xam Cheikh Massamba cëram si Sëriñ Touba. Moom rek la wax ni toogal fii, lu ñëw ñu bokk, te sëñ Touba ku mu bokkal daa am ba doyal bay séddale ku la neex. Kon ñu ngi see sant Yàlla bu baax bi nu Yàlla boole si loolu. Monsieur le ministre ak délégation officielle bi, si turu taalibe yépp ñu ngi leen di wax ni bég nañu ngeen ñëw si bés bi, te ñëwin wi dafa rafet. Sànq la ma sëñ Cheikh mu baax mi wax ma ni ma kat ñun bind nu leer te defuñu dara, ndax ndigalu sëñ Muntaxa la nu jëfe, waaye ñoom kat woote na ni danoo ñëw. Loolu mooy wane ni fonk ngeen kër Cheikh Massamba. Dama bëgg ngeen xam ni wax ko président Macky Sall, loolu ñun taalibe Cheikh Massamba rëy na trop si ñun. Te nag wax dëgg Yàlla, Cheikh Massamba ku koy defal ku nekk moom dana la fay, waaye sëñ Touba dana fay, ndax sëñ Touba dafa féeteeg Cheikh Massamba. Léegi rek laa doon wax ni sëñ Touba ñi fi àndal yépp dafa dajeeg ñoom jamono, ànd ak ñoom, waaye Cheikh Massamba moom daf ko commandé boroomam, daf ko commandé boroomam mu ñëw si moom. Bërëbu soxna Issa Dieye laa jógee. Soxna Issa Dieye, Lat Joor moo ko doon denc. Sëñ Touba bàyyiloo ko Lat Joor. Si histoire mosul am ku jël jabaru buur bàyyiloo ko buur jox ko sa waajur. Soxna Issa bi mu toogee si bi moo ñëw si kër gi booba sëñ Mamoor Anta Sali mag la. Bi mu demee ba jaaxle si boppam ni bëgg na si am takkandeer, daf ko ñëw diis Sëriñ Touba. Sëñ Touba am nu mu ko defal ba takkandeer ñëw. Kon daf ko commandé boroomam, ndax booba xam na ni li mu gën a bëgg, lii nga xam ni mooy kiraamaam te mu bindal ko boppam, kiraamatu xattu yeddi, wax ni bindam mooy kiraamaam. Kenn nag la ko si bëgg àndal, kenn koo xam ne moo koy nampatal si loxo boppam, dalal ko, jàng, defal ko lépp, muy Cheikh Massamba. Kon Cheikh Massamba cër bu rëy la am. Xasaayid yi moom kenn xamul cëram fan la toll, te Cheikh Massamba day mal ne rek or brut. Or brut soo ko génnee or lay doon, waaye lay man tax ñu tëgg ko ba mu rafet, ba jigéen ñi mën ko takk wala keneen mën ko jëfandikoo, booba ña koy liggéey ñoo ko def. Cheikh Massamba noonu la doon liggéey si xasaayid yi. Sëñ bi daf koy jël rek di ko jox. Kon nag wax dëgg Yàlla, cëram am na solo lool. Yéen màggal ngeen bés bi, fonk ngeen bés bi.
Santal leenu président Macky Sall. Maa ngi sant délégation bi yëpp si turu taalibe yi nag. Sama kàddu woyof na trop si sant leen, ndax kàddu gi si kii moo yor kàddu gi, waaye dama doon wax rek si turu taalibe yi. Jërëjëf monsieur le gouverneur, jërëjëf tout le commandement territorial. Ba pare nag di beral nuyoo ak sargal sama xarit, sama sëriñ Cheikh Abdou. Cheikh Abdou, soxna May moo nu boole, soxna Bali moo nu boole. Néew na ma toog bés bu ma leen ñaanalu, ndax ni nu sori sama xol. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre, jërëjëf, jërëjëf Serigne Madické Niang. Kon léegi ñu déglu monsieur le ministre, moom it mu joxe ay kàddoom. Bisimilah, ñu maase déglu ko.
Jërëjëf. Waaw, mun naa wax rek.
Ñu bokk maase diglu monsieur le ministre. Ñu ngi rafetlu bu baax dëgg-dëgg kàddu yu ma dikkee yooyu, di kàddu yu taalibe, ànd ak yar, ànd ak teggin, te lépp di ndigal rek. Kon nag ñu bokk, ñun ñëpp ñu bokk maase diglu monsieur le ministre Dame Diop, dëgg-dëgg doomi njaarim ji.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant suñu bunt ci lislaam, Xaadim Rasulullahi, ñaanal suñu sëriñ, suñu waajur, Sëriñ Muntaxa Bachir, mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi mu am ci yoon wi yëpp mu eggale ko ak jàmm. Sëriñ Moustapha, maa ngi lay nuyu di la ziar ci turu président de la République Macky Sall, mu yebal ñu fi tey ci bés bu màgg bi. Ma ànd ci ak sa doom, sa sët, monsieur le ministre Cheikh Abdou Bally Mbacké, di ministre conseiller à la présidence de la République, ànd ci ak les conseillers spéciaux Cheikh Mbacké Sakho, di doom ci kër gi, ak monsieur le maire Talla Sylla, muy maire u Thiès, di conseiller spécial président de la République, ànd ci ak Djili Mbacké, di doom ci kër gi, moom it di conseiller spécial à la présidence. Bés bi xam ne ne bésam la, bésu Sénégal yépp la, bésu l'islam bi yépp la, ndax bésu sëñ Massamba ñàkk cee ñëw wóorut. Looloo tax président yebal ñu pour ñu ñëw siyaare si la ci turam, waaye siyaare si aussi ci turu askanu Sénégal yépp, ci turu l'islam bi yépp, waaye ci turu tarixa bi yépp. Président mi ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal Yàlla wéral la, yàggal la fi, nga yàgg a jiite waa kër sëñ Massamba yépp. Siyaare boobu mi ngi koy jàllale ci sa rakk yi ak sa doom yi ak sa sët yi nekk ci kër gi yépp, di rafetlu seen taxawaay ci wetam. Li ma ko waxee léegi rek, sëñ Massamba, monsieur ministre d'État dund na ko léegi, ak kenn la ci yoon wi. Ni ko ministre d'État waxee rek, sëñ bu mag bi moo ko commandeel boppam. Képp kuy jàng xasida ci ñun murit, ameel nga delloo njukkeel sëñ Massamba, ndax su dul woon moom, jàpp naa ne xëy na dinañ lott ci mën koo jàng niñ koy jàngee tey. Mu nekk kenn koo xam ni ci yoon wi, li ñuy wax suufi dëgg moom la. Dégg naa ci suma waajur mu ma wax ne sëñ Massamba bi sëñ Touba di tekki lan mooy taalibe, sëñ Massamba bokkoon na ci ñi bokkoon ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou. Loolu nag tegtal la koo xam ne nii yéen a bokk waajur, nga boole kook sa njabootu bopp, firi luy taalibe, te ñun murit amuñu lu dul taalibe, loolu tegtal la. Donc sëñ Massamba, képp kuy taalibe amel nga ko njukkal, amel nga ko ñaan. Donc bésam bii di bés bu màgg ci yoon wi, waaye di bés bu màgg ci lislaam. Moo tax président yebal ñu pour gannaaw bu mu siyaare, mu sàkku ñaan, nga ñaanal ko bu baax a baax a baax ba naal yi mu am ci réew mi yëpp mu eggale ko ak jàmm. Waaye sàkku it nga ñaan jàmm yokk ci réew mi. Jàmm am na fi, waaye Yàlla na yokk. Nga ñaanal ko, ñaanal askan wi yëpp ba lépp loo xam ne naal na ko ci yoon wi, suñu borom eggale ko ak jàmm.
Amuñ ci ñu nag sikki sàkka, ndax place bi palaasu ñaan la, waaye bés bi it bésu ñaan la. Moo tax Mbàkke, président yebal ñu délégation bi. Xam na ne ni sa kilifa sëñ Muntaxa joxe ndigal ne bu dara yëngu, noonu nga ko defee. Moo tax nga yombale ko ni, yombalal ñu ko, yombal ko taalibe yi. Mi ngi sant bu baax a baax a baax, di am yaakaar ne ñaan yi ñu fi ñaan, suñu borom na ko nangu. Suñu réew, Yàlla yokk fi jàmm, yokk fi dal, ba yéene yi nga xam ne ñun ñëpp am nañ ko ci askan wi, ñu mën ko eggale. Sëriñ bi daal, loolu mooy kàddu yi ñu président yebaloon. Gannaaw bu mu la siyaaree, siyaare waajuram sëriñ Muntaxa, sàkku ñaan, di sant bu baax, di ñaan Yàlla bés bii ñu yàgg la fi fekk, nga yàgg ko jiite. Ñu ñaan Yàlla ñu fekk ko ay ati at ci kanam. Loolu daal le président waxoon, lottu naa ci wax ko ni mu ko waxee woon, waaye ci tënk rek, kàddu yi kàddu siyaare la ci bés bi, kàddu ñaan, kàddu sàkku ñaan pour Yàlla yokk jàmm ci réew mi. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu délégation officielle bi jóge ci président de la République ñëw ci màggal gi. Mu di ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm bu baax. Ndax
sëñ bi bëgg dégg li ngay wax.
Ah, moo ko bëgg a dégg. Ndax ni ko ma dikke waxe, mel na ci misaal ne protocole yi ñu daa def yëpp manqué na. Lan moo ko waral? Bëgg a teg li ñuy def lépp ci ndigalu sëriñ bi rek, ndax sëriñ bi moom mooy lépp. Lu mu wax noonu la, lu mu tere kenn du fa jaar. Loolu mooy sunu doxin, mooy doxinam moom mii ci nekk dend ak man. Damay wax kàddu yi ci turam. Dëgg la, waroon nañ di def ay lettres yónnee ko comme ni ñu baaxoo def. Ministre Dame Diop, président de la République, ñëpp ñu def leen yónnee lettre. Waaye loolu bi ñu xamee ne nii la demee, dañu ko bañoon def, ndax bu ci jotee mën na jàpp ne ah, ñii kat ñoom ñi ngi yëgle màggal, te màggal xëy na sëriñ bi dafa joxe woon ndigal ci màggal. Joxewul ndigal ñu bàyyi ko, dafa joxe ndigal ñu wàññi ko, wàññi jataay yi, waaye màggal terewu ko, mënu ko tere. Sëriñ bi ci boppam it terewul màggal. Màggal mooy jàng alxuraan, mooy jàng xasiida, mooy ñaan Yàlla, mooy jégglu. Loolu mooy màggal. Loolu lañ ko defee fii. Nii ñu ko defee sax mel na ne moo gën a sell, ndax kër goo dem ci kër Cheikh Massamba, buntu kër Cheikh Massamba, da nga fekk tey ñu jàng alxuraan, da nga fekk ñu jàng xasiida, da nga fekk ñuy def ay istixfaar, da nga fekk ñuy terle. Loolu mooy bis bi. Bu fekkoonte ne terewu ko, nan ko daa defee, dem Daaru Karim defe ko fa, foofu lañ koy defee. Waaye lam ci bañ mooy mel ci misaal ne ah, buñ ko defee nit ñi danañ ñu fa fekk, te buñ ñu fa fekkee mu daal di doon mbooloo mu daje. Loolu moo tax ñoom ñu ne kilifa yi ci boppam, moom sëñ Moustapha ci boppam ne nañ ko defee fii ci dëkk, ci kër gi, kenn ku nekk nekk këram. Bu ko defee dana wóor ne li sëriñ bi digle def nañu ko, te li muy tere duñ ca jaar. Ci loolu nuy nuyu sëriñ Muntaxa moom ci boppam, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, di rafetlu taxawaayam ci yoon wi, waaye di rafetlu taxawaayam ci lislaam, ndax moom kat taxawaayam kenn ku ne xamal na ko boppam, mooy bëgg Sëriñ Tuubaa lool, doonub taalibeem, jaay njureel gi jëndee ko ak taalibe.
Sëriñ Basiiru mi nga xam ne mooy waajuram, foofe la nekkoon, moom mii foofe la nekk. Te lépp lu baax lu ñuy def ci yoon wi, def na ko te xir na ci lool, fa tabarakallahu. Loolu doy na ci projet bii mu taxawal, mooy projet xam-xam boo xam ne bii wóor na ko ne moo doon bëgg-bëggu Seexul Xadim. Ci la doon xëy guddi, ci la doon gont. 7 at yim ci am ci bitti yëpp it, jàng ak taalif rek la fa nekke woon. Kon nag su ñëwee woote waat woote bu toll nii, di liggéey liggéey bu ni toll, bëgg na nit ñi xam, waaye bëgg na ñu xam kan mooy Sëriñ Touba itam. Bëgg na ñu xam, ndax xam dafa doon lu war. Dégg naa ko barki démb ci ñoom ñi ñu di ko wax, ndax ku xam ku nekk da nga xam fa ngay teg sa tànk, te doo juum, te la nga def dana tege ci yoon. Ku bëgg a jëf te xamoo nag, da ngay jaxase rek. Kon ñëpp dañoo war a xam, moo tax Sëñ Muntaxa def lii mu def. Loolu mu def it, taalibe ko ci gërëm, di ko ci sant, ak njabootu Seex Tuuba, Sëñ Tuuba gépp, bàyyiwuñu kenn. Fa tabaarakallaahu, fii ci kër gii nag di kër Seex Masàmba, lii taxawaayu Seex Masàmba ci Sëriñ Tuuba, daanaka ku ne xam na ko léegi, nettali nañ ko ba tàyyi. Bi nga xamee ne Sëñ Mor Anta Sali dafa nekk Pataar, Lat Joor mi nga xam ne moom la àndoon ak moom, àndin woowu dama leen koy leeral ba mu leer leen naññ. Mës la am soxla ci nguur, mës caa bëgg dara, mës la lekk seen dara. Lépp lu mu def, mi ngi ko def teg ko ci na ko lislaam bëggee rek. Bañ gu mu bañoon ñuy àtte nit ñi ci lu dul lislaam, àtte lislaam moo taxoon mu nangu bu amee lu ñu war a àtte, ñu jox ko ko, mu àtte ko ci lislaam, te lañ ci àtte loolu la ñuy wéyal. Loolu bëggoon a aar lislaam moo taxoon mu def ko. Booba Lat Joor ma nga nekk kër Amadou Yàlla. Ba mu fa ganee àdduna, fekk Sëriñ Tuubaa mi ngi Mbàkke gii. Ñu wax ko ne ko dey Soxna Isa de am na gone te ma nga ca Pataar. Mu ne nañ ko bàyyi foofee, maay dem fekki ko. Mu jóg ànd ak sëñ Daam Abdourahman, ànd ak maam Thierno Birahim, ànd ak sëñ Mbàkke Busa, ñu ay kàngam yoo xam ne doy nañ sëkk ci yoon wi. Jóge Mbàkke jëm Pataar ca dend ak Njaañ. Ba mu demee ba àgg ci sëñ barabu sëñ Mor Anta Sali ci Deqali, mu ne gawar ga: "Taxaw leen ma ñëw." Dem dugg ci barabu sëñ Mor Anta Sali. Ku ñu wax sëñ Yuusu Ndaw, bokkoon ci mag ñi, ma xam lu baree bari ci moom, moo ma nettali lii may bëgg a wax. Ay version da cee am, waaye version bii ma am man foofu laa ko jëlee. Bi mu ñëwee dugg ci biir, gis ab diir bu yàgg, doog a dellusiwaat. Ba mu dellu seen ni leen: "Xam ngeen lu taxoon ma di ko siyaaree? Dama ko doon laaj ganam gii mu am ku mu koy tudde." Mu ne ko na ko tudde Masamba Anta Ceebu. Masamba Anta Ceebu maamam la, ku ñu xam la ci Kokki. Moo jàngaloon sëñ Mor Anta Sali. Ba mu ñëwee mu wax loolu muy kiimaan. Ñu jàll si ba Pataar, mu tudde ko Masamba Anta Ceebu, door a delluwaat, dellu Mbakke Bawol. Ba mu demee ba war a dal jàng, moo ko dalal jàng, bind ca alluwa ja mu nekk bi auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mu jàng ca alluwa joojee ba mokkal alxuraan. Ba mu doxee ab diir la ko jox sëñ Daam Abdourahman, ne ko mottalil ko alxuraanam. Mu mottalil ko ko. Bañ ca tegee ab diir, mu jox ko maam Cerno Birahim, ne ko na jàng xeetu xam-xam yëpp ak fànn yëpp. Mu jàng ci lu bari. Mu doog koo jël nag, andi ko, taf ko ci boppam, mu yor ko liggéey bii mu ko yor loon. Te ku xam ku nekk xam na ne mbindum Sëriñ Tuuba ak xasida yi nga jël ko Di ko taalifaat ba mu di ko génnewaat ba mu leer, ndax sëriñ bi la muy bind, li kii waxoon léegi, am na ko fi wax léegi, daf ne or brut la rek. Biñ ko liggéeyaatee nag moo tax taalibe bu ne mën cee jariñu, mu leeral ko ba ñëpp mën cee jariñu. Sëriñ Tuubaa la muy bind dara du ci yàqu, defaraatu ca dara, daf koo leeralaat rek bañ mën koo jàng. Loolu la Sëriñ Masamba saxoo woon, féete ko ci Sëriñ Tuubaa, mu doon ab liggéeyam boo xam ne daa iman ci la nekkoon. Bu sëriñ bi bëggee sax mu dem béréb, ndax loolu mën nañ ci am benn xise, wax nañ ko ba tàyyi. Ba mu nekkee Njaaréem ab diir, daf leen a woo moom sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu ak sëñ Massamba Mbacké, ne leen na ngeen dem Touba nekkal ma fa, te bu ngeen demee ngeen wuti ay béréb, ngeen génn biir Touba lu mat ay xasab la waxoon, ngeen def ko liggéeyukaay, ndax ku bëgg a tedd mën a terle ci àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg am ngërëmul sun borom da ngay nangoo jaamu Yàlla. Ñu dellu si, sëñ Modou Moustapha dem Tindoodi gii, sëñ Fallou dem Ndindi, sëñ Massamba dem Daaru Karim ci ndigalu sëriñ bi. Ñoom ñëpp kenn ku ne sa béréb mënoon nga faa nekk, mënoon nga faa liggéey, mën nga faa def la nga war a def lépp, waaye moom nag amul googa jot. Ba mu toogee tuuti la ko woowaat ne ko Massamba da ngay ñëw jege si ma, mu delluwaat Njaaréem fekk ko fa, waaye mu bàyyee woon béréb ba jawrinam ju mat jawrin muy sëñ Tàmbali Lo ak ki jiitu woon ci doomam muy sëñ Modou May, ñu nekk fi. Bañ ca tegee diir, sëñ Modou May am ndigalu dem Keere yii, foofa la dem, ñu Keere bu soobee lañ koy wax. Sëñ Modou Faty Khary nekkaat foofa yor loola. Loolu mooy histoire Daaru Karim. Booba ba tey nag bu ñu toogee ba léegi ñu naa dañuy def Daaru Karim gu bees, dañuy def lenn, la ko waral du dara lu dul ñàkk a mën a saxu sëriñ Massamba ca béréb boobee, ndax ñàkk gu mën a ñàkk a taqalikoo ak sëriñ Touba moo ko waral. Loolu nag bu amee kon du ñu man lu dul xam ne loolu la Yàlla dogal ci moom, ndax moom dafa mësta bëgg lenn, mësta bëgg dara. Lépp lu mu bëgg mooy doon bëgguk sëriñ Touba, lépp lu muy bañ mooy bañuk sëriñ Touba rek. Loolu mooy lenn ci histoire sëriñ Massamba te ñu bari xam ko. Tabaarakallaahu, noonu la doxe. Léegi nag loolu bu weesoo, xamle sëriñ Massamba, ñi ci waxtaan bari nañu lool. Semaine bi rek ñu bari def nañ ci ay waxtaan yu wér yu dëggu. Kon fa tabaarakallaahu loolu doy na ci ba ñu demaat ci leneen. Sëriñ Massamba nag ak sëriñ Touba moom ni muy doxe ak njaboot, fa tabaarakallaahu, yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëriñ Mamor di jawrinam topp ci moom, sëriñ Abdul Xabir, ñoom ñoo fi nekk njaboot sëriñ Touba Seex Massamba. Bu loolu wéyee, ma di leen xamal ne am nanu day kilifa goo xam ne yombul, kilifa goo xam ne day def defaale taalibe, defaale ay doomam, defaale ay rakkam. Moom mi rek a ko man, keneen mënu. Te li ma wax xam nañu ko bu baax a baax, fa tabaarakallaahu. Kon yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla guddal fanam te wéral ko te kàttanal ko. Gannaaw bu loolu wéyee, ñuy sant président de la République ci taxawaayam, ci am yëgam, ci bëgg kilifa yi, ci am pas-pas ci ñoom. Ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax lii mu def pas-pas rek la. Xam ne lii lu mu daa def la, lu mu daa taxawe la, xam na bis bi, xam na ne fonk ndigal la tax defuñu ko nañ ko daa defee. Mu ne Dame Diop, kaay leen demal ma ca, te bu ngeen demee ngeen soñ santal ma leen, gërëmal ma leen. Loolu yëg la, yitte la, mën nañ ci jëlee lu baree bari, mën nañ ci jëlee njàngat lu baree bari. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla dimbale ko, Yàlla tawfiixal ko te defal ko xéewal ba li mu yéene ci réew mi mu mën koo def ba mu mat sëkk te bañ a am benn gàllankoor.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.